Jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la yéenekaay xëy faram fàcc ci seen xët yu njëkk. Dañu koy doore ak yéenekaay bi di Le Quotidien. Le Quotidien moom dafa daal di àddu jëm ci renouvellement bu yees bu ñu daal di def ci bureau bu Assemblée nationale. Moom yéenekaay bi ne lii di APR daal di nañuy dàq ki nga xamante ni moo di Moustapha Cissé Lo. Jamono ji nag kii di Abdoul Mbow moo ko daal di uutu ci poste bu premier vice président bu boobule institution. Leneen li yéenekaay bi wax bokk na ci kujje gi ñaawlu gu ñu daal di ñaawlu réaction bu sedd bi nga xamante nii ñi di parti bu APR daal di nañ koy def ci kàddu yi nga xamante nii député bu Ranérou bi di Aline Dembourou Sow daal di woon na koy yëkkati. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moom it des ci li nu mel ak yeesal gi ñu daal di yeesal bureau bu Assemblée nationale. Moom yéenekaay bi ne Cissé Lo out, Abdou Mbaye moom nag daal di ne dikk ak doole. Ki nga xamante ni nag moo di Gadio, moom nag jamono ji dafa daal di garder li nga xamante ni moo di postam gannaaw ba ñenn doon wax naan dafa ko daal di ñàkk. Foofe ci Assemblée nationale nag gis nañu ki nga xamante ni Moustapha Niass nag moom nag di président bu Assemblée nationale di mer ba futu. Moom nag lu mu wax bokk na ci yéenekaay bi di Vox Populi, nee na kenn du ko daal di jàngal ni nga xamante ni noonu la yore loolu di Assemblée nationale. Moom nag nee na xam na lu mu war a daal di def, waaye it xam na waxtu bi nga xamante ni moom la ko war a defee ak naka la koy defee. Moom Moustapha Niass nag leneen lu mu wax bokk na ci, nee na li nga xamante ni moo di Assemblée nationale mënul wuutu benn yoon gouvernement bu Sénégal, waaye it mënul wuutu benn yoon li nga xamante ni moo di Cour suprême ak li nga xamante ni moo di Conseil constitutionnel. Ki wax nag te daal di wuti nëbb dara nag moom moo di Moustapha Cissé Lo, moom mu nekkoon premier vice président bu Assemblée nationale te ñu ko daal di dàq. Moom nag Moustapha Cissé Lo àdduna jëmale ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow. Moom nee na nag ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow xaritam la, waaye it frère am la. Leneen lu mu daal di wax bokk na ci, nee na ñoom ñaax ñoo daal di créer ndoo li nga xamante ni moo di parti bi di APR. Moom Moustapha Niass nee na it amul ak problème ki nga xamante ni moo di jiite réew mi Macky Sall. Moom ñi moo amal problème ñeneen ñeen la ñi nga xamante ni ñoo nekk ci parti bi di APR. Moom Moustapha Cissé Lo noonu la ko daal di waxee ci yéenekaay bi nga xamante ni moo di Les Échos. Moom nag nee na sax ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall bi màggal gi jubsee daal di woon ne yónni ay yenn ci ay jëwrin ñu ñëw ko daal di koy seet si. Moom nag nee na jamono ji li ko soxal lenn la rek mooy wérgu yaramam. Addu wax ci beneen yéenekaay di yéenekaay bi di L'Observateur. Moom nag daal di ne addu des ci li nga xamante ni moo di Assemblée nationale ak bureau bu yees bi ñu fa daal di teg. Moom mi nga xamante ni nag moo di Moustapha Cissé Lo, ki nga xamante ni moo di Abdoul Mbow moo ko daal di wuutu. Waaye yéenekaay bi leneen lu mu wax bokk na ci foofee ca Assemblée nationale ki nga xamante ni moo di Pape Diop, moom mu mel ne nag dañu ko daal di viré, maanaam dàq ko bu ñu sukkandikoo ci article 40 ak 105 bu li nga xamante ni moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ki nga xamante ni nag moo di naataango ci ki nga xamante ni moo di jiital Bokk Gis-Gis de Aline Souaré, moom nag dafay ñaawlu tekk tekkaaral gi Moustapha Niass daal di nekkee. Moom mu jàpp ne sax kii di Moustapha Niass ab complice la. Yéenekaay bi it di L'Observateur wax ne nag jamono ji li di parti bu Bokk Gis-Gis jamono ji dafa mel ni lu nar a daal di tasaaroo gannaaw nag bu ñu nemmi ko ab tekk tekkaaral ci ki nga xamante ni moo di seen njiit di ki nga xamante ni moo di Pape Diop. Addu jëmale ci yéenekaay bi di Tribune. Moom yéenekaay bi nag dafa daal di addu jëmale ci coow li dox ci diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko, te ki nga xamante ni moo di Cheikh Issa Sall ñu jàppoon ne ab témoin la daal di woon ci addu. Waaye keneen ku ñëw daal di addu ci boobule coow bokk na ci kii di Tahirou Ndiaye. Moom nag dugg na ci li nga xamante ni moo di polémique boobu dox ci diggante Mansour Faye ak kii di leader bu Pastef Ousmane Sonko. Moom mi nga xamante ni di ab vérificateur foofee ca Cour des comptes, moom nag mel na ne ku daal di tàkk ci kaw ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Noonu la ko yéenekaay bi di Tribune daal di waxee. Moom nag mu dippee ko nag démarche politique ou pure vérité. Wax àddu jëmale ci yéenekaay bi di Critique. Moom yéenekaay bi nag dafa daal di dikkaat bu baax a baax ci audience bu doxoon nag ci diggante Mansour Faye, Ousmane Sonko jëm ci président de la République, te mu daal di jur coow lu rëy fii ci Sénégal. Moom magistrat bi di Cheikh Issa Sall moom nag daal di nay def ay révélation ci yéenekaay bi di Critique. Moom lu mu daal di wax le bokk na ci kii di Sonko dafa bëggoon a tordre le bras kii di njiiti réew mi Macky Sall ci li nga xamante ni moo di wàllum justice. Moom Cheikh Issa Sall moom li mu xam ne moo di Ousmane Sonko image bi muy véhiculé di ko wane nekkul ne loolu moo daal di nekk ci moom. Ñu àddu jëmale ci beneen yéenekaay di Walf Quotidien.
Moom Walf Quotidien yéenekaay bi nag dafa daal di addu jëmale nag ci li nga xamante ni moo di coowal suuf la am ca Wakaam, rawatina fecc Terme Sud. Kii di général Seck nag moom moo ci daal di addu bile yoon. Moom lu mu daal di wax bokk na ci nee na bile dossier nag kenn waru ko daal di politiser. Moom yéenekaay bi lu mu wax jottali kàddu ki nga xamante ni moo di général Seck bokk na ci nee na kenn warul xàjjale it ñi nga xamante ni ñoo yor commandement bi ak ñi nekk ci troupe bi. Loolu nag mi ngi ko daal di wax ci page 7 bu journal bi di Walf Quotidien. Addu jëmale ci beneen yéenekaay bu wax ci wàllum suufu, moom nag da ci daal di def ab gëstu bu yaatu. Moom Enquête yéenekaay bi moom nag dafa daal di addu jëmale ci li mu dippee accès au foncier ci ñi nga xamante ne ni ñoo di soxna yi. Moom mu mel ne nag yéenekaay bi lu mu xam ne bokk na ci nee na góor ñi nag ñoo ëpp doole ci ni ñi amee suuf fii ci Sénégal. Moom nag mu dippee ko la loi des hommes. Moom nee na sax par ignorance wala sax li nga xamante ni moo di ay conflit wala sax ñàkk a jàng ci yenn ci ay soxna moo tax ñu am ay jafe-jafe jot seeni suuf. Moom daal dinay jox kàddu ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àll bi, ku ci mel ne gànn ñing, moom nag di meex bu ñagañaaw. Moom nee na yenn saa yi sax soxna yi bu seen jëkkër daal di ñàkk seen bakkan dootuñu mën a jot seen suuf, dafay daal di am coow. Moom ki nga xamante ni moo di Jules Cissé, moom it nag di yëngu ci wàllum suuf, moom lu mu daal di xamle ne téeméer boo jël lu toll ci 77 ci ay jigéen jamono ji ñooy liggéey ci li nga xamante ni moo di ay tool fii ci Sénégal. Addu wax ci beneen yéenekaay di Réew mi Quotidien, moom nag dafa daal di addu jëmale ci wàllum njuuj njaaj, délinquance wala sax ñàkk kaaraange, maanaam insécurité fii ci Sénégal. Moom nag ci weeru septembre bi lu mu ci wax moom yéenekaay bi, bu ñu sukkandikoo ci police, nee na lu toll ci 3319 ci ay doomu aadama daal di nañ leen i teg loxo, lu toll nag ci 539 558 kilogrammes ci yamba daal di nañ koy jàpp fii ci réewum Sénégal. Jeexale ko ak wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stade, le quotidien du sport bi. Moom dafa daal di xëy wax ñeenti doomu Sénégal yi nga xamante ni mënuñu ñàkk ci équipe nationale bu Sénégal. Bokk na ci Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, Edouard Mendy ak góol bi nga xamante ni moo di Alfred Gomis. Moom yéenekaay bi noonu la ko daal di xamle. Jeexale ko ak yéenekaay bi di Sunu Làmb, wax ci wàllum làmb. Moom nag nee na moom nag lu mu daal di xamle bokk na ci Gaston Mbengue, mu mel ne ki tontu ñi nga xamante nii ñoo di ay détracteurs am gannaaw bi ñu ko daal di taxé de promoteur conflictuel, maanaam promoteur bu bëri coow. Moom Gaston Mbengue nag wax na ay dëggam ci yéenekaay bi di Sunu Làmb. Nee na Gris Bordeaux dafa daal di désister, maanaam dafa daal di daw, na daal di delloo li nga xamante ni moo di xaalis bi mu ko daal di joxoon. Moom nag leneen lu mu wax bokk na ci tontu Lac de Guiers 2. Moom nag nee na dafa daal di war a jéem a xool nu mu daal di bokk ci VIP yu arène bi. Moom nag Gaston Mbengue lu mu wax bokkoon na ci nee na jamono ji kenn mënu ko daal di museler.